Asalaamaaleykum mbokki internet di baaxoo seetaan Infos Rewmi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen jaajëfal bu baax. Tey nag ñu ngi jàkkaarloog jëmm ju tedd di kenn ci ñun, muy Serigne Khadim Mbacké, doon ki nga xam ne mooy sëtu Serigne Fallou. Ñu jàkkaarloog moom tey nag, fas yéene waxtaan ak moom waxtaan bu am solo, pàcc yu bëri sa yaa ngi am solo lool. Sëñ bi, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax a baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, ñu ngi sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax, Xaadim Rasul, di sant Sëriñ Muntaxal Bachir, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, di rafetlu seen taxawaay ci yéen waa Info Réew Mi, ci seen ni ngeen di doxee ci réew mi daal, ndax mboolem loo xamante ne nëbbu na wala feeñ na, di ngeen fexe ba nit ñi am accès mën ko xool daal. Ñu ngi leen ciy remercier bu baax a baax.
Ay ca Serigne Khadim, ginnaaw bi nga nuyoo mbokki internet yi, daal di nuyu personnel Info Rewmi yëpp, Serigne Khadim, dañuy dikk tey ci waxtaan. Yaakaar naa actualité instant bi màggalu Touba la, ndax li ci des mëtatul weer. Tey ñu war a waxtaane lu yaatu ci biir màggalu Touba, rawatina dëkk bu sell bi di Touba, wàllum développement ci Sénégal. Ñu gis Sénégal jamono ji ñu toll ni mu mel, mbas maa ngi ne xas ci réew mi, rawatina nawet bi. Ñu gis ñu bëri ñoo xam ne génn nañ seeni kër, am na ñu feebar bëgg a faju, ba mu am ñoo xam ne jot nañ ci ñàkk seeni bakkan ndax ñàkk a faju. Tey ñu ñëw commencé suñu waxtaan bu njëkk rek, màggalu Touba. Ñu gis fan yii yëpp li lëmbee dëkk bi, coow li bëri sañu gis sëñ bi joxe ndigal, ñu commencé ci def ay jéego ba tasee fi nga xam ne mooy Jurbel, def ci waxtaan. Sëñ bi, tey boo doon jàngat màggalu Touba ak coow ci commencé am ak mbas mi, lan nga ñuy wax?
Waaw, màggalu Touba gi moom, xalaat biñ ci am ñun en tant que taalibe boo xamante ni dafa jël léppam jébbal ko Serigne Touba Xaadimu Rasuul, yëg-yëg bi ma ci am mooy yëg-yëg bi ci murit yëpp am. Yëg-yëg bi ci murit yi am, ci yëg-yëg bi ma ci am man mooy nañ ko màggal ci ni ko sëñ bi bëggee, ndax kilifa kenn du ko jiital di ko fakastal. Te Sëriñ Muntaxa ci ak mbaaxam, ci ak bëggam lu rafet, tax na mu jël livre boobu noonu sax téye ko, wala mu yebal leen ci nit sax mu téye livre bi. Xaw ma nu mu demee ci côté boobu, waaye ñun dañoo tënkuwut ci livre bi état di defar wala ñu ay docteur di defar di ko jox Sëñ Muntaxa, di ko ci art ci di ko tegal ñaari acte, di ñaawlu ñaari acte yooyu yëpp nag, di ko ñaawlu bu baax a baax a baax, di ci remercier tamit Cheikh Abdoul Ahad Gaynde Fatma, ñu ngi ko ciy remercier bu baax a baax a baax, di aussi tamit di remercier Cheikh Bassirou Mbacké Abdoul Khadir ci taxawaayam ci màggal Touba gi, di remercier aussi tamit ci acte bi nga xamante ni pour noble bi nga xamante ni waa comité d'organisation màggal Touba def nañ ko ci loolu nga xamante ni def nañ ko, muy ay rapport bind ko ñëw jox ko sëñ bi pour màggal gi ci tawat jooju nga xamante nee nañ am na, muy coronavirus bi. Waaye damaa waxoon avant màggal ci site bi, waxoon ci ne ñun sëñ Touba lañ xam, ñun xamuñu ay feebar, ndax koo xam ne bu faatoo ñu indi Touba, kon yaakaar naa bu wéree, kon yaakaar naa ne sëñ Touba soxla ko, yaakaar naa dana bàyyi lépp lu mu jàpp ñëw wuyu si ko. Waaw, kon nag ñooñu li ñu waroon def rek mooy ñu jéem a fexe ba communiquer ak peuple bi, waxtaan ak ñoom, waxtaan ak kilifa yi, ñu respecter mesures barrières yi nga xamante ni wax nañ ko, mooy takk masque, laal gel bi. Loolu bu ñu ko defee, jàpp nañ ni comme nee nañ mooy tax feebar bi mën a wàññeeku, mën a bañ a wàllante, ñu fexe ba respecter mesures yooyu nga xamante ni ñoom wax nañ ko. Mais màggal gi moom, ni ñu ko sëriñ bi diglee rek, ci anam bu mu ko waxee ñu defee ko ne rek, incha Allah noonu lañ koy defee. Waaye nag seen livre boobu, ñun murit yëpp ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax a baax a baax.
Ayca, ñu dikk ginnaaw bi nga xam ne ñaawlu na livre boobu, ndax ñëpp xam na ne murit amul lu dul màggalu Tuuba, sa màggal sëñ bee ko tànnal boppam. Ñu daal di dikk ci actualité ba tey, ñu gis Mali li nga xam ne xew na fa, ñu gis coup d'état ba nga xam ne ak xew na fa ak la fa bakkan li fa jot a rot avant coup d'état bi. Tey ñu gis militaires yi yor réew ma. Tey lan ngay jàngatee problème mu Mali? Ndax troisième mandat jar na ko? Ndax troisième mandat jar na rey sa askan?
Waaw, li xew Mali, maa ngi ci appui population malien yi, ndax ay nit lañ yoo xamante ni ay gor lañ, ay nit ñu am fulla lañ ci seen bopp, ay nit ñu ay patriotisme lañ, nit ñu gëm seen réew lañ, mooy population malien yi. Di ci appui tamit imam Dicko bi nga xamante ni li xew Mali yëpp daanaka ci moom la démarré, te l'islam rek ñor ko, ndax te l'islam rek ñor ko. En même temps aussi tamit maa ngi ci remercier sama benn xalifa bu ñuy wax sa Serigne Koso, Di doom ci Serigne Mountakha Bachir, di ko remercier ci acte bi nga xamante ni waxoon na ko ba bàyyiwaale ci, waxaale ci Macky Sall sax, ne ko ñi ngi lay bàyyiwaale xel ci nga ne ko bàyyiwaale xel bu baax a baax li nga xamante ni moo am Mali. Ndax constitution Sénégal dafa tere nga taxaw waat devant public wax ni ñaari mandat la ma loi bi may, nga ne léegi da ngay def troisième mandat. Waaw, léegi nag bu boobaa ñi ngi xool peuple Sénégal ba xam ban réaction la ñuy def. Waaw, bu boobaa man pare naa fu peuple bi féete, féete naa foofu man, waaw.
Ci ñu ñëw ba tey, dañuy dugg ci Sénégal ak troisième mandat. Yaakaar naa coow li bari na. Macky Sall moom nee na du ne oui, du ne non. Ñu gis, mën naa ne la parti politique dafa mel ne amatul ci réew mi. Ñu gis ki nga xam ne mooy Idrissa Seck, ñu ngi naan ko dañ koy def njiitul parti. Ndax tey loolu, sëñ Khadim, ndax noo ko jàngatee, surtout coow li commencé judd ci troisième mandat te yaakaar naa dese nañ 4 ans pour 2024? Tey noo koy jàngatee ak problème yi commencé juddu?
Waaw, xam nga sénégalais yi dañoo xamul, dañoo desee xam ni ñuy falee njiital réew. Parce que boo xoolee problème yi am ci Sénégal yëpp, benn problème bi la. Jamonoy Abdou Diouf dañ naan problème bii la, jamonoy Senghor dañ naan problème bii la, jamonoy Ablaye Wade dañ naan problème bii la. Te tubaab yi, jamono bi ñu fi nekkee, boo xoolee canalisation yi ñu fi jotoon a def ak ni ñu liggéeyoon biir Dakar Plateau, président yi fi jot a ñëw yëpp dañ koo ràppal, mais beesaluñ ko. Dakar dafa tilim, dafa salte, ba pare dafa xat. Te président yi nee nañ foofu la ñuy yeewoo ci biir palais bi. Te tubaab bi, temps colonial, bu ñu la wanee photo yi ne leen fii nii la meloon, fii nii la meloon, tey nga jaaraat fa, dañ naan la noonoo, dañ naan noonoo, fii melul woon nii. Ah, léegi nag tey bu ñu demee ba nga xamante ni réew mi ñi ngi tànn njiital réew, léegi nag ki nga xamante ni dañ koy tànn, dañ naan kooku tuumal nañ ko ay 8 milliards, kii ñu naan ay mille et quelques milliards, kii ñu naan 3000 et quelques milliards. Léegi sénégalais yi ne kooku la ñuy jox suñu réew. Kooku aussi tamit bu faloo jël ay ministres yoo xamante ne ñu ngi leen tuumaal ay 94 milliards, wala ay directeurs, ah, ñii ñi leen di tuumaal ay 94 milliards, ñuy jël alal ji di ko dugal ci n'importe quoi, foo xamante ni du foo xam du loo xamante ni day génnewaat sax loo xamante ni dana tax réew mi mën cee jotaat seen wàll. Waaw, réew booy tànn njiital réew, da ngay xool koo xamante ni dafa set wicc, koo xamante ni day jàng ba noppi, jóge génn université, du yor dara, mu def déclaration de patrimoine, ñu jël ko jox ko réew mi. Su ko defee nag mu xool ñoo xamante ne ñu set lañ, ñu jox leen réew, mag ñi encadré leen, ñu defar suñu réew mi. Waaye boo xoolee Macky Sall bi mu faloo ba tey, mboolem loo xamante ne inauguré na ko ci loxoy tubaab yi la nekk, muy autoroute bi, muy aéroport bi, muy TER bi, ci loxoy tubaab yi la nekk. Lu mu jot a def rek ci loxoy tubaab yi la nekk. Arène nationale bi dañ ne dañ ñu ko may, te ñoom dañoo waxoon aussi tamit ne xaw ma ñaata milliards lañ wax ne la ñu coûté. Ñooñu ñëw di ko inauguré, wax ne dañ ñu ko may, aide la. Kon ñoom bu fekkente ne ñun ñu ngi wëy di continuer di fal ñooñu njiital réew, réew mi du mës a jóg fii mu toll, ndóol du fi mës a jóg, son coono du fi mës a jóg. Te aussi tamit ma ciy bàyyiwaale xel kilifa yi, mooy tey Macky Sall mii bi mu nekkee ci ay jafe-jafe, ñu tuumaaloon ko xaalis boobu ñuy wax, fii la daan ñëw ci Touba ak Tivaouane ak Ñaseen ak Laayeen ak fépp la daan dem ci kër diine yi di fa ñaan ndimbal, ngir ne Ablaye Wade da ko doon topp ngir bëgg mu leeral alal jooju. Te boobu ba tey leerul. Waaw, ba tey dara leeru ci, kenn leeraluñu, Ablaye Wade leeraluñu, Macky Sall leeraluñu, te dafa war a leer. Tuuma jooju nag bañ ko ko tuumaalee ba jusqu'à présent sénégalais yi amuñ ci lu leer. Def nañ ko njiital réew nag. Waaw, kon nag Sénégal dañoo toll ci étape boo xamante ne bu ñuy fal njiital réew, dañoo war a xool ko set wecc, ñu jox ko réew mi.
Ndax opposition bi ñu fi nekk, ndax dal nañ sa xel, ku mel ne Idrissa Seck wala Ousmane Sonko? Ñu gis Ousmane Sonko ni ñaa ngi dal ci kawam, naan ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom dañuy nekk ci internet bi saaga suñ mag ñu baax ñi, ñii ne dañuy nekk ci groupe WhatsApp yi saaga suñ mag ñu baax ñi, suñ kilifa yi. Ndax ñaar ñooñu doy nan la wala dal nañ sa xel daal?
Non, man moom réew mi kuñ suwaa koo xam ne set na rek, man ànd na ma kooku. Parce que réew mi dafa toll ci jamono boo xam ne ñiy saaga sunu kilifa yi, ñooñu duñ ay, nekkul ne Sonko lañ àndal, nekkul ne Ablaye Wade lañ àndal. Ñooñu ennemi ñooñu, loolu problème mu lislaam la. Loolu lu yàgg la, jamono yi bi fi yonent bi jógee ba léegi, loolu problème boobu ci la commencé di am, ñii di jullit ñi di xeexante ci seen biir. Loolu nag moo dem ba agsi na actuellement nii Sénégal. Bi fi mag ñi nekkee amutoon, mais jamono bii ñu toll nii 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 am na. Mais ñiy saaga suñu kilifa yi dañuy làqatu ci ginnaaw kenn. Mën nañoo doon murit, mën nañoo doon tijaan, mën nañoo doon xaadir, mën nañoo doon yeneen xeeti tari jamaa yi, mooy jamaatu Ibadu Rahman, Alfala wala n'importe quel organisation. Waaw, ñooñu ñooy ñi nga xamante ni tey ñooy dugg ci biir réseaux sociaux yi di saaga kilifa yi.
Ñu ci baree bare nag, kii bi saaga kilifaam, kee fayu, kee saaga kilifaam, kee fayu, wala kii jëw kilifaam, kee dugal ko ci kee fee ci groupe WhatsApp bee wala Facebook bee, ñëpp dégg ko, kee tamit fayu tontu. Lii kese la. Mais nag du ñi nga xamante ni ñoo soxla réew mi ñoom ñooy saa, parce que ñooñ kilifa yi lañ soxla. Bu fekkente ne Ousmane Sonko moo tax ñuy wax, moom njiital réew la bëgg a doon. Kon njiital réew ku ko bëgg a doon, te moom gis nga ko mi ngi jaxasoo kilifa yi ngir bëgg ñu am confiance ak yaakaar ak doyloo ci moom. Idriss Seck tamit la même. Kon ñoom duñ jël ay nit di leen former ñuy saaga ay kilifa, duñ ko def.
Ñi ngi jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Serigne Khadim Mbacké, doon sëtti Serigne Fallou. Tey nag moom lañ jàkkaarlool di waxtaan ak waxtaan wu am solo. Yaakaar naa dibi waxtaan wi am na solo trop. Serigne Khadim, dañuy ñëwaat ci dëkk bu sell bi di Touba. Ñu gis liggéeyu maire bu Touba, ñu gis maire bi rawatina jamonoy mbas mi, taxawaay bi mu ci am bi mbas mi doog a am. Ñu gis mu ne génne na xaalis pour jàppale nit ñi ci mbas mi. Ñu dikkaat gis nawet bi dikk, taw bi commencé bëri, inondation yi, bi Sëñ Muntaxa jël Touba ci kanam jox leen ndigal ne bu leen ko àttanee kat ñu jëf balaa màggal ngay jot. Tey nan ngay jàngatee liggéeyu mairie bu Touba, Abdou Lahad Ka, ci dëkk bu sell bi di Touba?
Non, Touba moom bu fekkee maire la ñuy wax, maire comme yeneen maire yi ñuy xam ci yeneen gox yi, comme ku ci fi mel ni Dakar Plateau wala Guédiawaye wala yeneen dëkk yi, wala Parcelles wala Pikine, ñoom seen maire yi taxawaay bi ñu am ci seen dëkk yi, nga xam ne tey boo demee da nga fay gis ñu jënd ay machines yoo xamante ne day defar ay tëli karo, mooy pavé, pavage, def ko ay tëli. Même boo demee Europe sax da ngay gis ay 50 kilomètres yoo xam ne ay tëli karo lay nekk yu ànd ak assainissement, nga xam ne ndox bi bu ñëwee day am fu muy jaar ba am canalisation. Mais ñun suñu maire bi ñuy def, am na benn réunion bu nga xamante ne doon nañ ko def ci màggal gi, kilifa yi bi ñu jaaree, bi ñuy dugg ci biir mairie bi, dañ doon xuus ci biir ndox mi. Ku defarul sa buntu mairie, oto yi paan ya nga fa, ay sareeti mbaam ñu dugal leen ci biir mairie bi, ñax maa nga fa, kenn mënu koo bay. Kooku nu muy defaree ab dëkk? Kooku kenn waru koo xool di ko dénk ab dëkk. Wax dëgg yàlla, Abdou Lahad Ka liggéeyut, xamul sax ni ñuy liggéeyee ab dëkk. Koo xamante ni sa buntu mairie liggéeyoo ko, nooy liggéeyee ab dëkk? Touba ci kanam ñi ngi koy remercier bu baax a baax a baax, di leen ñaanal, ndax Touba ci kanam fay nañ naqaru Touba, naqar bi nga xamante ni moom lañ amoon tey, Touba ci kanam fay nañ ko, fay nañ ko, fay nañ ko. Te aussi ñi ngi yar Abdou Lahad Ka, ñi ngi yar Abdou Lahad Ka. Mais nag Abdou Lahad Ka nag moom tooñuñu, parce que fi mu nekk dañ ko fay teg rek, waaw, dañ ko fay teg rek. Mais nag Touba dañoo waroon a fexe ba maire buñ koy fal, sëriñ si génn ci daal, ñu tànnal seen bopp ki ñu fiy fal, ba bu ëllëgee bu liggéeyut ñu mën ko fee jëlewaat, falaat fi keneen.
Tey lan ngay jàngat buñ ne Kër Baay Laat? Yaakaar naa fi nga dëkk Kër Baay Laat benn la. Am na ku ñu invité woon bu yàggul rek, am na lu mu ci wax. Ñu gis miiru Kër Baay Laat bi ni mu mel, tali boobu ni mu mel. Sa bu ñu ne Abdou Lahad Ka, dañuy delluwaat ci si Abdou Lahad. Ah, tey nga jàpp ne amul beneen jéego bu mu war a jéego ci quartier bi di Kër Baay Laat, nga jàpp ne amul beneen jéego bu mu war a jéego ci Touba? Fan yi nag ñi ngi gis ñu muy monter ay lampe, di defaraat lampe yi, waaye diggante Kër Sëñ Sidi ba garage Darou Mousty, yaakaar naa 2 mois ngi ni seeni lampe tàkkul.
Waa, lamp yi sax nekkul ne maire yi ñoo ko def, lamp yi état bi moo ko def, te mi ngi partout au Sénégal.
Waaye mi ngi yeesalaat.
Waaw, mi ngi partout au Sénégal, te lamp yi du am entretien. Fii bu xasee ba fii feeg déwén, maa ngi leen koy may. Feeg déwén ngeen xool, lamp bu ci yàqu duñ ko defaraat, bu ci yàqu duñ ko defaraat, duñ entretien, parce que lamp yi nga xamante ñoo fi jotoon a nekk, dañuy toog màggal ba màggal ba mag, piil yi lakk, ci lañ koy changé waat, te duñ changé yëpp, yi jege jumaa ji rek la ñuy changé. Ñoom duñ teguñ leen fi ngir ñuy defar, dañ leen fay teg kay ngir xaalisu mairie bi. Duñ xam fan lañ xaalisu mairie bi. Population Touba xamuñ fu xaalis bi dugg, te duñ nangu kenn ku ko laaj. Ku ko laaj danañ la xas wala ñu wax lu bon. Ku laaj xaalisu mairie bi ak mairie bi lan lay liggéey Touba, ñu xas la wala ñu wax la lu bon kese, wala ñu diaboliser la ak sëñ bi nga xamante ni moo ko fi teg. Moom dem ba ci moom ne ko sëñ bi nee na nangam nangam, yow la bañ ak yow la nii, yow la naa. Sëñ bi bañuñu ko, ki mu fi teg moom moo liggéeyut, te dañ ko fee teg ngir mu liggéey, te dañ ko wax war a wax aussi tamit mu liggéey, te liggéeyut. Lii kese la.
Tey ñu gis dañuy dellusiwaat ci wàllum lamp yi, entretien. Dañu war a def entretien lamp yi, ndax bu ñu ne sëñ Sidi ko fi teg, tey buntu kër sëñ Sidi ba garage Darou Mousty, mën naa ne la 2 mois, 3 mois ngi nii amul courant. Tey sàcc yaa ngi leen di bëgg a rey. Mën naa ne la 2 jours yu ne nga dégg ne sàcc am na fa. Nga yaakaar ne loolu kan mooy responsable bi?
Non, Abdou Lahad Ka mi ñu dénk mooy responsable bi ak ki ko fi teg. Loolu kese la de. Ki ko fi teg Abdou Lahad Ka ak Abdou Lahad Ka kese ñooy responsable bi, parce que nit ki boo ko dénkee, nga gis ne li nga ko dénk liggéeyut, da nga ko fee war a jële, xool keneen tegaat ko fi. Lii kese la. Ki ñu fi teg, ki ko fi teg, dañ ki ko fi teg bu xamee ne kii liggéeyut, Kooku da ko fee war a jële, indi fi koo xamante ne day liggéey. Loolu mooy tax ab dëkk avancé. Mais koo xam ne boo ko fi tegee, teg nañ ko fi daanaka, toog na fi daanaka 10 ans et quelque, te mënoo wax ne lii la fi def, parce que élection mairie yaa ngi ni di waaj ñëw, te mandaam ci la war a jeex. Te leer na ma danañ ko joxaat troisième mandat, te bu amee troisième mandat, Macky Sall mën nañ ko bàyyi mu am troisième mandat, parce que kon loi wu Sénégal amatul loi daal.
Macky Sall daal jàpp nga ne dafa war am troisième mandat, moonte ñu bëri dañu ne.
Bu fekkente ni réew mi amul loi, amul loi wala loi yi daa am ku ma ndey ak ku ma amul ndey, Macky Sall mën naa am troisième mandat, te daa boobaa naa bokk ci ñi koy voter.
Ayca, ñu daal di dikk ci Touba ci kanam. Ñu gis maire bi ni mu ci taxawee, yëkkati 38 millions jox ko maire bu jox ko waa Touba ci kanam. Tey noo jàngatee millions yooyu mu leen jox ci biir liggéey bi nga xam ne sëriñ bi dénk na leen ko pour assainissement bu Touba? Ñu ñoom it ñu ngi ci def jéego bu am solo, ndax liggéey baa ngi sori, macha Allah. Mbeddi Touba yi kat mi ngi commencé di taaruwaat bu baax a baax a baax.
Loolu gàcce la ci ñoom sax, parce que yow koo xam ne ñu ngi lay Abdou Lahad Ka ak mairie bi ak ñi ànd ak moom ñëpp ñu koy xelal, parce que tey Abdou Lahad Ka bu fekkente ni tey ñu ngi koy votel budget boo xam ne ay milliards la, mu dégg ñuy joxe ay 280 nangam millions, ñii di joxe ay cent et quelques millions, moom mu war a yëg te moom liggéeyul dara ci xaalis boobu. Xaalis bi nga xamante moom lañ koy votel par an, liggéeyu ci dara. Li mu war a def mooy jël xaalis boobu ci boppam, yëkkati ko, teg ko ci loxo Touba ci kanam, encadré leen, ne leen bisimilah, liggéey leen, comme ñun mënuñoo liggéey, yéen liggéey leen.
Mu jox xaalis Touba ci kanam.
Ne leen liggéey leen, waaw. Ba pare tamit daa war a am gàcce yi di xëyit ci mairie bi di liggéey naan damay liggéey, waaw.
Ay coow ñu daal di dikk ci jàngatu mbas mi rek. Le 2 mars la feebar bi dugg si woon Sénégal, rawatina suñu dëkk bu sell bi di Touba. Moodu Moodu bi ko fi njëkk indi. Diirug le 2 mars ba tey ñu def fi couvre-feu, état d'urgence. Tey noo jàngatee diir gu yàgg googu nga xam ne askan wi doon nañ ci sonn, ñu tiital askan wi, jaaxle, jàq ci feebar bi di coronavirus? Tey nan ngay jàngatee le 2 mars ba tey ci feebar bi?
Waaw, moom le 2 mars moom, mars ba jusqu'à présent moom, man li ma ci wax mooy àdduna bépp ñoo yëg ni feebar bi am na, te ñu respecté mesures yi rek, mesures barrières yi rek, nañ leen ko respecté rek comme niñ koy waxee. Waaye nag bu mu ñu tee lekk, bu mu ñu tee naan, bu mu ñu tee doxi suñuy soxla, moom feebar, parce que nit ki day dund ak feebar, même bu dul coronavirus, nit ki dafa war di dund ak li nga xamante ne moom la ko Yàlla di teg, waaw, ba Yàlla di def la gën ca kooka. Kum dal ñu xam ne ndogalal Yàlla la, bu wéree ñu xam ne ndogalal Yàlla, bu faatoo ñu xam ne ndogalal Yàlla la, lii kase la. Waaye bu mu ñu tee doxi suñu yitte, bu mu ñu tee màggal màggalu Seexul Xadim gii, bu mu ñu tee def dem marché, bu mu ñu tee def dara.
Ayco, ci màggal gi rek la ñuy tëjee, sëñ Xaadim, ndax ñëpp xam nañ ne li ci des bareetul. Coow li bari na trop, ñi naan màggal gi du am, ñu ne dina am, ñu ne nañ ko fomm, ñu ne ah dañoo war a màggal ndax bisub Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul la. Yaakaar naa màggal yëpp lañ mën a annulé ba mu des 18 safar. Tey lan ngay dénkaat taalibe yi ak lan ngay ñaanal suñu xalifa, suñu sëriñ, suñu lépp, Sëriñ Mountakha Bassirou?
Waaw, ñun de màggal gi moom, ñun en tant que taalibe Seexul Xadim, ni Sëñ Tuubaa defoon yonent bi rek ak lam ko joxoon ci jëmmam, innal xabiba allazi yurdihi sab xuddami dammi xalaalun lahu fi xilli wal xarami dammi wa ahli wa awlaadi fi daaw lahu xabdan xadiman lahu muskaani li sandada xubbi wa wuddi wa ridwaani wa mahmadati liman xabaani lima xat faaxa masnuni. Loolee nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa def yonent bi, jox ko ko muy jox ko léppam. Ñun noonee lañ jëlee sunu loolu, noonee kon Sëñ Tuubaa defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun noonu lañ ko defee Seexul Xaddim. Ñun suñ jëmm yi bëgguñ ci dara ku dul Sëriñ Tuubaa rek, ku dul Sëriñ Tuubaa rek. Kàmb gee buñ ne woon dañ koo gas def ci ay safara, Sëñ Tuubaa nañu dem leen dugg ci, ñu waaxu dem dugg ci, wóor na alxuraanu karim. Sëñ Tuubaa rek lañ bëgg. Rawat nag bisam bii nga xamante ne lim am lépp nee na ci la ko amee, bisam bii lim am lépp ci la ko amee. Kon nag comme bisam bii lim am lépp ci la ko amee, te nee na woon bu ñëwee na ngeen ko ci santale Yàlla, nañ ko ci santale Yàlla, ndax amul ndax bisam bi suñu borom lim am lépp ci la ko defal. Kon nag bis bi bu agsee, ñun ñi nga xamante ne ñooy ay taalibe Sëñ Tuubaa te jox ko sunu lépp, kon bisam bii bu agsee nañ ko ci defal mboolem loo xamante ni jaadu na ci bis bi, dëppoo na ak sunna. Waaw, lépp lu dëppoo ak sunna rek nañ leen ko defal: jàng alquran, salaatu ala nabi, togg bernde, modaarante, saafuwante. Waaw, ni ko ñaan mbas mi ñu wax ne am na ci réew mi, mu jóge ci réew mi.
Mu suñu dernière question ak Serigne Khadim Mbacke di sëtu ci Serigne Fallou, ñu jàkkaarloo moom, waxtaan ak moom waxtaan am solo. Tey boo amoon looy conseil président jamono ji ñu toll, Ñu bëri ne dafa lajj. Fi teer bi jaar yépp, mën naa ne la nit ñi ci ndox la ñuy fanaan, ñu gis ñuy dee ndax feebar, ñàkk am lu ñu fajoo. Réew mu mel noonu, jafe-jafe yi nit ñi di dund tey, boo amoon looy dénk président Macky Sall jamono ji ñu toll, lan nga koy wax?
Xanaa mu démissionné rek, bàyyee ñoog sunu réew, ñu xoolal keneen koo xam ne danañu mën a yoral sunu réew kese, parce que Macky Sall gis nañ ne wax dëgg Yàlla munta yore am réew daal. Waaw, daf cee tële daal, tële na ci yore réew. Waaw, président la boo xamante ne dañ ko fal par défaut daal, président par erreur la daal. Waaw, président par erreur la. Waaw, wax dëgg Yàlla moom daal mënut a yore réew daal, parce que depuis bi mu faloo ba léegi daal, peuple bi ñii ñi ngi jooy naan ay am na ñu taxawal ay opération du moyu, ñii ñu ngi taxaw réccu, ah ñii ñu ngi wayal Ablaye Wade naan ko ñun maam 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 baal ñu dañoo juum. Ku ne yaa ngi wax loo xamante ni xoqatal na opposition bi ba opposition bi ragal ko. Ñi nga xamante ne jotoon nañoo sàcc ay alal, mënatuñ koo dugalaat ci biir réew mi, yoratuñ dara, opposition bi yoruñ dara, ndax lañ jotoon a yor lépp bloqué nañ seeni compte. Sénégal amul opposition actuellement nii. Macky képp moo fi nekk, nekk président, nekk njiital parti, di lu ko neex doxee ko. Lenn ci ay kilifa ñii ger nañ leen ba mënatuñoo wax, ñii xoqatal nañ leen bañ ragal. Ñun nag nañ xam ne Seexul Xaddim lañu am, Sëñ Tuubaa la ñu yaakaar, duñu ragal te kenn mënuñoo xoqatal te kenn mënuñoo ger.
Sëñ Xaadim, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la jaajëfal ci nangul gi ñu nangul tey ñu ñëw sa kër jàkkaarloo yow, waxtaan fi waxtaan bu am solo. Nga lu ñu say porte, ngay nit ku baax, nit ku am yëg ci nit. Sëñ bi, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la jaajëfal bu baax ci nangul gi ñu nangul tey ñu jàkkaarloo yow, def ak yow entretien bu am solo.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Ñu ngi leen di sant bu baax yéen waa Infos Rewmi, di remercier directeur bi, di remercier sëñ Seexuna ak soxna su tedd su baax si. Ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, di rafetlu seen teewaay fii ci kër gi, di leen ñaanal suñu borom gën a yokk seen site bi ba mu nekk télévision. Jërë ngeen jëf.